Kàddu bi coordonnateur, loolu mooy li ma doon andi ci xew bi rek. Coordonnateur bi mooy lire déclaration finale bi, ñu daal di tënk mu doon ou bien dafa am keneen. Waaw, dafa naan loolu Jibi ak Jibi Ndiaye, coordonnateur.
Waaw, kon bisimilah rahmaani rahim. Maa ngi remercier d'abord suñu mbokk journalistes yi, ñoom nga xam ne ñoo bokk toolu xare bi. Damay wax souvent ne ba politicien saa yu nooyee benn lacrymogène, journaliste nooyi ñaar. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Saa yu politicien daanoo ci wet ba, journaliste daanu ca wet ga, parce que ñoo bokk terrain bi. Kon on vous félicite, la presse, di féliciter également ñëpp ñi nga xam ne tey ñëw nañu wuy suñu déplacement bi, yitte bi ak également pas-pas bi di gis ci ñoom. Ñu leen ciy remercier, góor ak jigéen, tous les partis, tous les mouvements politiques, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaye nag dañoo yàgg nag woo Sénégalais yi, waaye bii woote wute naag woote yañ daan woote. Bii dafa nekk woote boo xam ni maanaam lu ñu ñor loolu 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 tey mooñ fi dajale, parce que gannaaw ba nga xamee ni réew mi dañ ko jébbal ñiy falu tey, muy Bassirou, président de la République Bassirou Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak ñi leen wër, dañ leen xool boobu ba léegi ñuy jëf. Bu ngeen xoolee seen ay jëf bare na, duñ sax lim lépp, dañ koy cof rek. Ba ñu jëlee nguur gi la ñu ñëw indaale seen tàngooru yaram, teg seen justice, teg seeni maanaam article, teg seeni parquet, teg seeni àndandoo ñi nga xam ñoo leen di jàppale, ne tey fii Sénégal opposition doot fi waxati. Maanaam comme ni ñu ko doon waxee seen langage, opposition bi na raser mur yi. Ñu ne leen nag benn opposition du fi raser mur, yéen yéenay raser mur yi. Ñu tàmbalee ci jàpp. Bu ngeen ko seetloo ba ñu soogaa toog, mën naa ne porteur de voix yi, chroniqueurs yi, activistes yi, mën naa ne genn wàll gi yépp ñi ngi woon ci kaso bi. Loolu nag mënuñu leen ci woon bàyyi, ndaxte Sénégal dafa nekk loo xam ni ba muy nekk état de droit, Pastef faloogul. Ba ñuy jàpp ñoom ñu mel na ay Abdoulaye Wade, di jàpp ñu mel na ñoom Ousmane Ngom, di jàpp ay ñoo xam ni maanaam dañu nekkoon ci opposition bi daan xeex jamono ji nga xam ni benn télé, benn rajo boobu, foog naa ni lépp loo xam ni dafa laajoon ci combat pour opposition pare woon na pour def ko, te nii wala génn ñu wane la yombewul nii. Te boobu terewul démocratie bi ay nit ñi ngi ko doon gëstu, di ko seet, di ko aar ak di ko sàmm. Ba tey ñu jóge ci jàppe bi, xam ni fi mu toll nii Sénégalais boo ko jaayee doole mu wan la ni la en réalité du nit koo xam ne dañ koy napp. Ba ñu jàmmaarlee ak ñoom ci média yi, ci télé yi, ba ñu xamee ni foofu baaxatul, ñu songu presse bi, jàpp journaliste yi, convoqué guddi, convoqué bëccëg, tëj lu ay organe, képp aide à la presse bi, def yu tuuti ay bassesse, ay bassesse. Premier ministre buy taxaw naan journaliste bu ma xeex dinaa la xeex, xam nga loolu leneen lañ koy mën a tuddee, mais du premier ministre. Ñu jógee foofu ba mu xamee ni journaliste yi war nañ ko njàmbaar gu mat sëkk nag, xamal ko di ko ñun loo ñu gën a xoj ñu gën a génnee information, loo ñu gën a dóor ñu gën a wax. Mu bàyyi journaliste yi, xam ni fii du baax. Ba mu fa jógee lu mu def? Song ñii régime bi fi bees, inventé fi ay dettes cachées, yàq réew mi, jaxase ñoog àdduna, suñu administration bi ñëpp di leen xool comme une administration corrompue. Tey moo indi Sénégal tey loolu lijjanti mu wow koŋ. Sénégalais yeneen faloon tey xam nañ ni seen loxo dóor nañ ko ci ëgg te mi ngi metti, seddeegul, seddagul. Ñoom ñoo la gën a xam réew mi yëpp bloqué. Waa léegi ñun ñuy muñ mettit bi, ñun Sénégalais yi di muñ bailleurs yi ñu fi bàyyi, suñuy ndaw mëntuñu xëy, di muñ école bu doxul, di muñ santé boo xam ni moo gën a feebar sax kay faju ji, di muñ insécurité, di muñ inondation, di muñ lépp. Mu ñëw teel ñu tey jii, amul lu ñu teree lu dul nañu. Léegi nag fi mu toll nii.
Seen constitution bii nga xam ne ñoom ci la ñu falu, ndax nag damay fàttali, constitution Sénégal bu bonoon, Diomaye Faye du falu. Constitution bi bu doon constitution bu bon la, Diomaye Faye tey du dégg président. Ba Sénégal des Sénégal ba léegi, problème constitution mus fee am. Homme politique yee am problème, constitution musul am problème, homme politique ñoo am problème. Ñun nag ñu am ci mbetteel gu rëy, parce que dañu jàppoon ni lépp loo xam ni maanaam dañ koy laal ci wàllu constitution, ñoom daañu toog tëdd ba guddi, yeewu, réfléchir, xool ba ñu laalee constitution nan la Sénégal meloon. Fii saa yu ñu fi laalee constitution, Sénégal tàkk boy ne boyet. Peuple Sénégal musul may benn président muy tripatouiller pour constitution. Diomaye Faye nag da nga cee raw, parce que Diomaye Faye fal giñ ko fal ak sacrifice bu Sénégalais def, bu demee bay laal constitution bi, war na xalaat ni lii ay nit mun nañ cee dee, te moom ci ay nit yu dee ñoo ko indi au pouvoir. Na xam li muy def, parce que bu laalee constitution bi, dana jàkkaarloog Sénégalais yi. Bis bu laalee constitution bi, ñu tëggal ko 23 juin comme nañ ko tëggalee woon Abdoulaye Wade. May ñu ko kenn kuy dund fii ci Sénégal, parce que nag nañu waxante dëgg, réew mi kenn du ci fay bor, kenn du ci joxante teraanga si réew mi, kenn du ko fayee bor. Diggante mag Ousmane Sonko, ñun de dañu jàpp ni ay rakk lañu ak ay mag, suñu yoon nekk su ñoo tuddante ay doom. Loolu nañ ko gérer dans le cadre familial. Si ñu amee problème, nañ ko lijjanti dans le cadre de leur parti politique et de leur coalition politique. Waaye nag li nga xam ne mooy charte nday réew mi, nga xam ne bu ñu demee ba jaaxle ci loolu la ñuy xool mu wanaat ñu yoon bi. Du ñu may benn président nag di ko salfaañee, may ñu ko kenn. Bu ñu bëggee jàmm, Diomaye Faye na teggi bëtam ci constitution bi. Benn Sénégalais du ko nangu. Changé wul constitution bi ndax Sénégalais dañoo xiif, defu ko. Sénégalais yaa ngi bëgg dee, changé wul benn loi. Changé wul constitution bi ndax Sénégalais yi liggéeyuñu, xalaatu ko. Changé wul constitution bi ndax journalistes yi ñi ngi téye seen ay aide, xalaatu ko. Changé wul constitution bi ndax baykat yi fay ñu leen seen alal ak seen xaalis ak seen ay rente yi nga xam ne noonu la état war a diggale ñoom, fayu leen ko, taxul mu laal constitution. Diomaye Faye soppiwul constitution bi ndax gis na ni réew mi étudiants yi fay ñu leen ba nit dee fa, Diomaye Faye xalaatu ko. Waa léegi lan moo tax ñuy changé constitution bi? Kan la changement constitution bi amal intérêt? Moom ak Ousmane Sonko dong la amal intérêt. Amul benn Sénégalais bul la si changement bi ñu bëgg dugal ci constitution bi muy article 42. Man lii gis naa sama bopp. Lan mooy article 42? Ñu ne président de la République, Sénégal li nga xam ni moom la bëgg ci wàllu politique, moom rek moo sañ di dogal ci biir Sénégal ak di dérouler li nga xam ni mooy bëgg-bëggam ak politique am pour Sénégal développé, muy la vision du président de la République. Ñu ne Sénégal, président de la République la lañ ko may. Senghor ba léegi noonu la demee. Ñu xëy bis nañu premier ministre Ousmane Sonko am na droit, ni président amee kàttanu ak pouvoir di changer ak di soppar ñi ni Sénégal di doxee, mu ne premier ministre mun na kaa soppar ñi. Loolu fan lañ ko teg? Damay rappeler ni Ousmane Sonko kenn falu ko. Ousmane Sonko demul ci mbañ gàcce ba Sénégalais nekk am yow la ñu dénk suñu ëllëg. Ousmane Sonko kenn dénk ko suñu ëllëg. Loolu rek laay rappeler. Ousmane Sonko kenn neew ko Sénégal tey li nga xam ni tey jii mooy suñuy soxla, yow yaa ko war a faj. Déedéet, Ousmane Sonko ndaw bu ñu yabal la. Moom mooy téye lu mu àttanul, mais ndaw bu ñu yabal la. Kaka yabal moom la ñu dénk suñu ëllëg gannaaw Yàlla ak Yonent bi. Waa léegi nag, bu fekkee ni premier ministre moom dem na ba mën léegi am li président am, ñun opposition fan lañ jëm? Waaye Ousmane Sonko amul woon pouvoir yi mu am. Te boo jëlee article 254 bii nekk ci code pénal, Ousmane Sonko ku ko tudd, ñun la offense à une personne qui a une ou plus une partie ou bien toutes les kii laa nu ñu koy xeeti, les prérogatives du chef de l'État. Loolu lañ lay wax. Si ñun ñëpp seen demee si lañ duggee ci kaso bi, ñoom Moustapha Diakhaté, ñoom ñëpp, ku tudd Ousmane Sonko, ñun la offense à une personne qui a une partie ou voilà des prérogatives du chef de l'État. Waa léegi kooku nga jël ko léegi tey yokkal ka si ne kooku léegi fa président di taxaw am fa ay dogal ak ay pouvoir, kooku yokk nga ay pouvoir am, dollil ko loolu. Loolu kay mooy Ousmane Sonko ku ko tudd dem kaso. Loolu kenn du ko nangu. Loolu mooy ku tudd Ousmane Sonko ñu ñëw jàpp la, parce que moom Bassirou Diomaye Faye ñoo bokk àtte. Fi may wax ak yow lii, bu jàllee, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañuy bokk àtte. Waa léegi loolu nag moom Ñu ne ci état de droit la ñu nekk, président de la République nekk la clé de voûte des institutions, taxaw ci kaw ñëpp, ñu boole ci keneen ne ko boole ci yow tamit amaale même pouvoir que président de la République. Dëkk boobu bu yàggee, opposition bi nag nekk ci jafe-jafe. Loolu moo tax nag ñu ne tey bu ñu bëggee dëkk bi stable, bu ñu bëggee dëkk bi dellu calme, bu ñu bëggee dëkk bi nekk ci maanaam ñu def ko ci njekk ak ci teraanga, nañu teg constitution bi ci suuf, nañu bàyyi tripatouillage bi ñu bëgg tripatouiller l'article 42 de la constitution, parce que nag loolu kenn du ko accepter. Maa ngi dégg nag seen benn juriste koo xam ni xaw ma Sidi Alpha Ndiaye, xaw ma ministre conseiller auprès du président de la République, bokk ci cabinet ma, nekk constitutionnaliste. Gis nga genre receleur constitutionnel yooyu, président bu leen moytuwul sa réew dana tàkk. Ma wax ko fii, c'est des receleurs du droit. Lépp loo xam ni bëgg nga ko ci droit, mën nañ la ko defal. Mi ngi fii, dégg naa ko muy wër plateau yi, fu nekk mu toog fa ne lii digge président la woon. Nee na yoo changement yi ak li mu dollil Ousmane Sonko, nee na loolu digge président de la République la woon. Waaye yéen, Bassirou Diomaye Faye diggewul woon fii ne day génn Conseil supérieur de la magistrature? Anamu lu tax def ko? Bu dee ci digge rek la, ay promesse présidentielle, lan moo tax Bassirou Diomaye Faye ba mu promettre nit ñi ne incha Allah justice bi naa ko may aafiya, génn fa, dootuma bokkati Conseil supérieur de la magistrature, lan moo tax boobu ba léegi Bassirou Diomaye Faye lànk ne du fa génn? Parce que arrangé wu ko, baaxul ci moom. Léegi la baax ci moom mooy moom ak Ousmane Sonko, ku ci nekk yor pouvoir boo xam ni bu ñu génnee nga am ñaari président. Bu ko defee Ousmane Sonko tey bu 2029 ñëwoon, Ousmane Sonko buy campagne tey, les moyens de l'État lañ koy jox. Parce que nag ku yokk cere yokku ñeex. Boo jëlee Ousmane Sonko jox ko li président am, Ousmane Sonko buy dem nga jox ko li président am ci sécurité, aar ko, ku ko tudd dem kaso, ku mu jonganteel nga am problème. Te buy bu taxawee jàkkaarloog Sénégalais yi, mais Sénégalais dañuy am impression que ni ñaari président moo nekk, te réew nag moom mënut a am ñaari njiit. Président Diomaye Faye bañ koy fal, ba ko Sénégalais yi dee fal di ko jox 54%, président Diomaye Faye dañu faloon benn président la ñu faloon, régime présidentiel la ñu waxanteeg Diomaye Faye, moom la Sénégalais wax ak moom, en tout cas ñi ko voteel. Dañ ne woon nguur gi, le président de la République moom moo ko yilif, te moom mooy dogal ci biir Sénégal, moom mooy fal, moom mooy folli. Te loolu la ñu jaayoon Sénégalais yi. Buñ demee ba ci biir bu ko soppar ñi bëgg indi leneen, nañu dellusiwaat Sénégalais yi ñu dem voté ko. Waaye nag Pastef moom dem vote, parce que xam nañ, ñoom xam nañ ni ku ci dugg si ñoom ci élection, perdre élection. Biir Pastef sax fi may waxante yow ni bu ñu defoon élection, ñàkk élection yi, parce que Pastef ñu bëri ja daanaka raxasu nañ ci ba set. Ñuy wax ne xaw ma dañ koy voté assemblée, xaw ma fan la ñuy jaar, waaye man gisuma fan la ñuy awale loi wu transformé Ousmane Sonko en président te falaguñ ko. Loolu mënta am. Lii ñu gis mooy Ousmane na nekk président te demagul, demul élection. Ousmane na falu te Sénégalais faluñu ko. Diomaye Faye daa bëgg Ousmane am teraanga yi président di am, te teraanga yooyu Sénégalais joxuñu ko Ousmane Sonko. Loolu nag la Sénégalais yi laay demandé ñu vigilant, parce que nag nguuru Pastef mën nañu lu ne, sañ nañ lu ne, te amuñu gàcce, amuñu élégance, amuñu lu ñuy seet, seen yaram du daw te rusuñu. Lu ñu bëgg def dañ koy def. Kooku dama leen koy wax. Maintenant nag ku leen xeeb ba yaakaar ni capable luñ ko, que Pastef capable nañu raw li may wax nii. Constitution bi nag fa lay tëjee. Amuñu ci xarit, amuñu ci mbokk, maslaawuñu, waxtaanuñu, déggoowuñu biir néeg. Constitution bi ci penc bi lañ koy teg te duñ nangu kenn laal ko. Lu ñu mayul Ablaye Wade, mayuñu ko Macky Sall. Saa ñu yëkkatee constitution bi, ñu leen teg leen ci suuf. Incha Allah Bassirou Diomaye Faye bu yëkkatee constitution bi, daañu ne ko tegal ci suuf. Xaw ma dañuy jàpp, xaw ma dañuy yóbbu Gambie, xaw ma dañuy yóbbu gannaaw géej, mais daañu jàkkaarloog ñoom, xamal leen ni Sénégal gii, constitution bi bañ leen dee fal, dañ fi fekk constitution bu leer naññi, texte yi leer naññi, bind bi macha Allah, ñu bind ko bind bu mucc ayib. Ku ci bëgg soppar ñi dara, ci Sénégalais ngay dolliwaat, parce que bu ngeen seetloo, ba ñuy mujj laalaat constitution bi, référendum lañ demoon. Ba ñuy mujj laal constitution, référendum lañ demoon. Lan moo tax ñiy ragal dem référendum?
Lu tax duñ ñëw laaj Sénégalais yi leen fal? Yow nee nga yaa ëpp doole ci réew mi, yaay majorité. Pastef boo waxee ñun la ñun ñoo fi ëpp doole, yéen tekkiwu leen dara, opposition. Waa léegi loi constitutionnelle nga war koo soppar ñi. Waa ka la dénkoon constitution bi ba nga falu ci waat ci doo dellu soit si moom nekk dama koy la nga ma dénkoon dama koy soppi. Waaye tëju si biir palais dégg Ousmane Sonko. Te nag naa leen xamal leen fii, képp ku yaakaar ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañoo réeréw, yaa ngi nax sa bopp. Waxoon naa leen ko conférence de presse. Tey ku leen waxoon ni ak li ngeen di dégg ni yëpp que ni Bassirou Diomaye Faye dana jël constitution bi ràccal ko Ousmane Sonko pour mu mën a toog nekk président comme moom, di dogal comme moom, di fal di folli comme moom, ak yor budget bi comme moom. Mais loolu, mais même ñi nekk ci administration bi sax fi mu toll dañoo jaaxle. Même ñi nekk ci administration bi dañoo jaaxle. Dañ lay woo di la ko wax, dañ naan la waa yun ñaari président moom bu amee, Bassirou Diomaye Faye am dépense am war koo def, Ousmane Sonko am dépense am war koo def, nge ñu dem ñaar ñëpp ku si nekk dem trésor indi say nit ne damay laaj dépense, jox leen ma. Waa trésor moom kan lay jox si ñoom ñaar? Parce que nag ñaari kilifa yu ku si nekk yor say projet ak say dépense di nga exécuté, ñoom kan la ñuy jox bu boobaa? Kan moo am ordre de préséance? Bii tolof tolof ak bii guutal la ñu fas yéene dugal réew mi. Balaay nag réew mi di tàkk, ñun nag li ñu njëkk def, woote wu ñu xeex, woote wu ñu xuloo. D'abord fi ñu toll goog ñoom dañuy artu, dañ ne Sénégalais yi jóg leen ngeen taxaw seen réew, ñu ngi koy bëgg foowe. Sénégalais yi yeewu leen, Pastef mi ngi yàq constitution bi te mi ngi koy waaj a soppar ñi ci lu ci lu ngeen ko digalul. Ñu ne tamit Sénégalais yi fexe leen ba li ngeen bëgg seen réew na nekk réew moo xam ne na ngeen ko joxe woon ñii, bu ñuy dem nañ ko delloowaat noonu, parce que lii c'est très dangereux. Premier ministre boo xam ni day nekk comme président de la République, tey ñii bu ñu voté loolu jóge fi suba, beneen premier ministre bu amee, da ngay am premier ministre boo xam day am problème ak le président de la République, ñu nekkaat ci ay yeneen coono. Coono yooyu nag Pastef daf koo jarul. Pastef deful Sénégal lu war a tax ñu koy topp ci ay dof-doflu ak ay manœuvre politique ak ay sabotage. Li ñu gis tentative de sabotage la. Ousmane Sonko bu soxlaa réew mi, mais ñii di opposé wu sax, dama koy wax sama gars yi, dama ne leen bàyyi leen ko mu bokk ñu gañe ko, parce que kii amul bilan. Bis bu jàkkaarloo ak Sénégalais yi, Sénégalais yi bu ñu ko xool daañu ne ko Ousmane Sonko yow ko yabaate nga. Ousmane Sonko kër gu mu taxaw ne fal leen ma, borom kër gu amee fula dana ne ko ci biti, li nga fi waxoon dara amu ci. Bu borom kër gi amee fulla laa wax nag de, dana ne ko génn toppal sama baaraam, parce que yow doo liggéeykat. Xuloo nga fi nekkee, dàgg sante, saaga nit ñi, menacé nit ñi, jël alalu réew mi te kenn xamul foo ko jëmee, taxé Sénégalais yi, yam leen ci fit, xeex ak xuloo guddul jeex. Loolu nga yore réew mi pendant at yi nga fi toog yëpp. Ma ne opposition bi bàyyi leen ko mu bokk ñu gañe ko, parce que wallahi bilan Ousmane Sonko, désert du Sahara moo tax ne bilan Ousmane Sonko daa wow koŋ koŋ koŋ. Yéen xam ngeen ni réew mi daa wow koŋ, yéen ko gën a xam. Ñuy woote nag di wax ne constitution bi kenn du ko laal, ñuy dund kooku fii lañ koy waxee. Article 29 ak article 30, loolu sax am na débat, kooku mën nañ ko waxtaanee assemblée, donte def nañ fa seen ay yëfu wëyu, te loolu ku xamul Pastef moo yaa xamul. Waaye xam nga ni ministre bu war a waxtaan ak opposition le 30, le 27 mu gis ko costume cravate, mu teg la tànkam assemblée di voter li loi ba mu war a waxtaan ak opposition bi. Xam nga ni kooku nawloowul opposition bi. Ku la nawloo du la def loolu. Moo tax opposition bay war a teg waxtaan boobu ci suuf. Man loolu dama koy ñaan opposition, waxtaan boobu teg leen ko ci suuf te ngeen ñëw ñu jàkkaarloog ñii balaa ñuy soppar ñi constitution bi di jaay Sénégal ak di ko neexalee Ousmane Sonko. Loolu moo ñor. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di woo Sénégalais yépp. Bis buñ ko indee assemblée, journaliste yi di ngeen nekk témoin, histoire dana nekk témoin, Assemblée nationale dana nekk loo xam ne ëllëg jooj dana nekk talaatay ndeer. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Kàddu yi am na solo. Vraiment merci à toute la presse qui est venue couvrir cet événement, cette conférence de presse.
Honorable Alassane Sall.
Les discours sont vraiment de haute facture. Jërëjëf, merci.